Naa RTS, j'ai fait mes débuts à la RTS. Journal, l'ensemble du réseau synchronisé de la RTS. Non, loolu moom sooy couac bu ci mësaan am, couac bu ndaw. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku suma benn grand bu ñuy wax Golbert Ba. Il fut journaliste la RTS, mu ngi fa ba tey sax. Fonk gu ñu fonk journalu RTS.
20 heures surtout.
Mës naa toog nii di dawal générique, muy dawal générique bi ba générique bi jeex, mu des lu dul présenté moom Golbert Ba, mu am malaise, bëgg a wàccu. Nii la def technicien bi nii, ubbi yére bi, wàccu si yére bi ba mu tey xepp, mu commencé journal bi pour fonk journal RTS, xam ne lii bu ko ratee, journal RTS kenn du ko ratee.
Ndeysaan.
L'ensemble du réseau synchronisé. Allahu akbar, li may wax nii, boo jaaree RTS di nga ko xam. Buy waaj a jot, dañ lay pressing, dañ lay pressing, dañ lay pressing. Donc loolu ñu jaar RTS, rigueur boobu dañ koy def ci yow.
Journal 20 heures mooy.
Waaw, démb nag amul.
Xam nga li nga expliqué nii dañ ma ko jàngal à l'école may def journalisme. Ponctualité, su événement amee, loo war a loo xamante ne voilà, loo xamante ne mu neex mu nakari dafa war a am. Comme tey jii nga doon def journal nii par exemple, ni ma toogee dañu tàgge ma dëj.
Wallaahi.
Aw ma droit génn.
Déedéet.
Kooku lu tax mu wàcc noonu? Fallait que mu wàcc, solaat yéreem, def li muy def.
Wallaahi.
Moo tax dañ naan à la télé, soo meree bul ko wane télé. Ak noo munti mel, bul ko nekkul image boo xam ne danga ñu koy wax xaalis sekk ba ne RTS nii la ñu ko daan jàngalee. Tey comme li nga wax, journal RTS, ñun bi ñuy nekk xale lañ ko daan gis ba ni ñu màggee. Mais démb ñoom donc dañoo def benn communiqué di jéggalu li nga xamante ne ñoo di seen téléspectateur, di leen wax ni ñi ngi jéggalu ndaxte journalu 20 heures bi jotul am. Li koy firndeel nag, li sabab li ni mel, donc ne dañoo amoon problème technique majeur ci li nga xamante ne rek moo jëm ci son bi nga xamante ne moo jëm ci serveur bi. Loolu lañ daal di wax ba ñu wane ay image mel ni rek dafa lakk. Donc loolu lañ wax ni moo tax amul. Waaye dafa am coow li nga xam ne am na depuis démb. Boo xoolee ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ñenn ci personnel ba ñoo taxawoon ca buntu ba di grève ndax li nga xamante ne rek jot na faa am. Am ñeneen ñu ne mbir mi du mbirum son, du mbirum serveur, waaye plutôt sabotage la, ndaxte kat li nga xamante ne Pape Alé bëgg na ko teg seen ndodd, ànduñu ci. Démb soo xoolee li nga xamante ne ñenn ci jëkk dañ ay kàddu, am na ñu naan Pape Alé da leen bëgg a weer, da leen bëgg a toroxal, da leen bëgg a dund loo xamante ne bañ ko gëjee dund c'était en 2005. Ku ci nekk ak version bi nga xamante ne am nga ko ci bile mbel. Waaye itam Pape Alé génn na, moom du buus du paas, bougéwul yota. Principe ak privilège yi nga xamante ne mi ngi ci da koy doxal. Boo xoolee en grosso modo, Pape Alé fi mu waxee mooy ci jub jubal jubbanti bi. Foofu la nekk, Bamba.
Ah, Alaaji, RTS de, wax dëgg Yàlla, li fa xew Na waat de, sabotage la de.
Bamba. D'après li ñu dégg, RTS 1972, non, télévision nationale 1972 la ñëw Sénégal. Yaa ngi may dégg baax? Kon loolu moo jiitu suñu juddu. Mais bi ñu juddoo aussi ba tey di seetaan, man dama daan bëgg di seetaan journal 20 heures. Parce que dama jamonoy Diouf dama nekkoon booy, mais puisque dama daan seetaan journal 20 heures, kër gi bu ko ñëpp seetaan, damay toog di ko seetaan. Dama demoon ba conseil des ministres. Bien vrai que école primaire laa nekkoon, mais ministre bu génn dama lay wax turam. Dama lay wax turam parce que dama demoon ba jàpp ko, parce que j'étais habitué di ko seetaan. Donc.
En plus loolu ngay wax, école dañ la ko doon forcer.
Waaw, dañ la ko daan forcer pour nga koy seetaan.
Par force ngay xam.
Mais toutes ces décennies yi yooyu nga xam ni par exemple jaar na fi, bi ñu juddoog léegi di seetaan journal 20 heures, mosuñu gis ci histoire RTS journal 20 heures boo xam ne amul. Donc du ma wax ni man laa wax de, man du ma wax ni même bu fekkee def nañ ay communiqué excusez wu ci téléspectateurs yi, man du ma wax ni c'est pas la première fois problème technique am ci biir RTS te terewul journal la doon am. Mais daf ci am loo xamante ni même bu amee, man sama point de vue personnel laay joxe. Bu fekkee dafa am, munoo ni démb mardi 2 juillet.
Tombé waral
Le matin dañu, non, dafa ndànk, dañu taxaw ci grille RTS yi, ci bunt bi, wax ni Mamou Moussa Niang moo wax comme quoi que ni ils vont balayer la route au directeur général. Comprendre nga? Loolu mooy Dinañ ko manifester seen mécontentement.
Mama Moussa Niang ku yàgg ndeysaan.
Dinañ ko manifester seen mécontentement. Dina maanaam dañ, en grosso modo, dañuy grève.
Si.
Comprendre nga? Donc bu fekkee loolu dafa am, quelques heures après ñu gis loo xam ne musta am ci histoire RTS, wala boog man fekkewuma ko, mais mënuma jàpp lu sabotage la. Parce que li tax may jàpp ni sabotage la, tey jii dafa am loo xamante ni dañ faa toll muy jub jubal ak jubbanti. Te ku ne xam nga ni Pape Alé dafa am loo xam ni daf ko doon xeex. Li mu doon xeex nag daf ko ànd ak régime ñi nga xamante ni tey jii ñoom lañ jox réew mi. Te j'espère que ni accession au pouvoir Bassirou Diomaye Faye lu bari la ci Pape Alé Niang joué ci ay chronique yi mu doon def les mercredis biir Dakar Matin. Donc ku mel noonu, bu ñu ko dénkee poste de responsabilité bu mel noonu, ñu dem ba yegg foofu, tey jii mu ñëw la mu gëmoon mu continuer di ko juba. Te nag nañu xam benn affaire.
Muy lan?
Gis nga nit, soyons francs et honnêtes, am na ci loo xamante ne mënuma ko nangu. Yenn privilège yoo doon demandé, lu ci mel ni augmentation de salaire pendant 12 ans depuis ñu ñëw au pouvoir bi, ñoom Racine Talla ak Macky Sall, ngeen di dem ba ak avant son départ, quelques jours, un mois avant son départ, mu signé loolu, da ngay gis ne sabotage la. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ak yeneen yoo xam ne Pape Alé def na ko biir RTS boo xamante ni, mais 253 lignes téléphoniques yooyu mu damm, mu dagg, mais c'est normal mu dagg ko pour man laa wax, parce que xamul tax mënuma accepter un retraité li ko lié ak benn boîte ba mu nekkoon, muy liggéey bi mu fa doon liggéey. Su fekkee dem na retraite, li koy boolewaat ak boîte boobu wala IPRES la amatul la boîte boobu kii. Te IPRES li mu koy def mooy trimestre am di ko fay chaque mois. Donc kooku bu mel noonu, bu demee ba couper ligne téléphonique yooyu, c'est normal. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Augmentation de salaire boobu ñuy wax tey jii, li ñu gis, li ñu liir wala Pape Alé wax ko que mais ça day coûter RTS, mais ci d'ici mois, bon, je veux dire bi ñu ko defee li ak fin d'année bi, dafay yóbbu RTS à ce que mu nekk 1 milliard et quelque 300 millions yoo xamante ni dafay dugg, dafay maanaam day yokk ci xaalis bi nga xam surplus. Te loolu ci budget bi nekku ci.
Man daal damaa gis ne man
Dañuy waxtaan rek. Xam nga dafa am loo xamante ni ak leneen ak leneen ak kaay ma wax la benn affaire, fonds commun yoo xam ne paraît-il 200 millions yoo xam ne dañ ko doon séddoo chaque année. Pape Alé dagg loolu. Xam nga dañuy waxtaan nag quoi. Dafa bëri loo xamante ni bu ñu waxtaanee.
Ba xam nga ne li xew RTS yëpp c'est Macky Sall.
Non, mooy Racine Talla, mooy Racine Talla.
Li xew RTS yëpp, voilà, c'est Macky Sall la.
Su may wax Macky Sall.
Racine Talla as ñenn ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ragal nañ ko ragal goo xamante ne sax buñ ko séenee muy ñëw sax amaana neneen la ñuy demee. Kon tey jii nii nee naa dañoo jaay histoire bi koo xamante ne dafa pànk.
Waaw.
Muy Pape Alé. Gis nga li coow li bari bari bari, nee na leen xalaatu ci pousse yota.
Te du ci pousse yota.
Xalaatu ci bàyyi benn objectif boo xam ne moom day ñoom day dox ci lu leen neex.
Non, xam nga ñoom lu tax
Au contraire, coow ji xam fu muy mujjee, waa RTS ñooy dox ci li neex Pape Alé. Suñu mënee liggéey ñu liggéey, suñu mënul liggéey ñu baax.
Bamba, xam nga li lay wan ni li lay wan ni Pape Alé du ci reculer un iota. Waaye Pape Alé ñu ngi ko seqaloon ëpp doole RTS. Pape Alé état bi la ko seqaloon, ñuy tëj ko génne, te mosut a reculer un iota. Te yaakaar naa ni état moo ëpp doole RTS, personnel RTS bi.
Barke alxuraan.
Donc moom li mu gëm moom loolu lay moom lay appliquer biir RTS.
Ñi ngi defanteeg gaynde. Ñi ngi defanteeg.
Ah, ñi ngi defanteeg gaynde. Pape Alé feebar na ci biir prison bi te taxu ko mu reculer. Dem na, su ma juumul de, est-ce que demul pavillon spécial? Yooyu yëpp, mais da ngay xool kii ngay jaamaar lool kan la, est-ce que nit la koy reculer? Mais aussi da ngay xam que dis pour être xool franc ak honnête, da ngay xool yow en âme et conscience ba xam kii lii muy défendre dëgg la wala du dëgg. Te d'habitude nag paraît-il que ay nitu Racine Talla yu fa nekkoon ñooy xeex lii ba tey.
Waaw. Waaw.
Mais ñi nekk biir RTS xam ni dëgg rek mooy dëgg. Xam nañ lii Pape Alé wax mooy dëgg.
Affectation nar a bari rek. RTS moom boo fa defee yenn yi moom affectation yi rek Tamba, Ziguinchor, Kolda, Matam.
Ci région yi lañ lay sànni ca tàngoor gu metti gi ngay daj lu metti.
Barke alxuraanul karim. Ay ñii ngay gis ñii ñëpp parce que bon, fonction publique nga nekk, donc tu es embauché, mënuñ la dàq, ah, mais dañ lay affecté.
Yàlla baax na.
Da ngay xëy rek ñu ne la jëlal say bagage. Tamba Tamba lañ la affecté.
Te Bamba, dama lay wax benn te Bamba, dama lay wax benn affaire. Gis nga problème RTS dafa nekk problème boo xam moo siiw actuellement ni moo xew. Mais bari na boîte yoo xamante ni tey jii sabotage bu bari dafa am. Parce que loolu nag kaay ma wax la benn affaire. Gis nga appel d'offre bi le président Bassirou Diomaye Faye wax ci à ce que ñu bien vrai que dañuy waxtaan nag quoi. Gis nga tey jii nit ki bu fekkee ni dafa bëgg a jubal, dafa bëgg a jubal laa lay wax, wala bëgg la liggéey bu jaar yoon, Ay nitam rek la mën a teg, parce que mënoo jël koo xamante ne daf lay contrecarrer, bëgg ko dénk benn boîte, sabotage dafay def pour yow.
Mais tamit appel d'offre yi war nañ ko mën a ubbi.
Waaw, non, d'accord, waa defal.
Am na ñoo xam ne ñu ngi toog.
Waaw, defal ndànk rek ma ñëw. Xam nga tey jii man par exemple yow munoo nekk sama opposant tey jii, Bamba, dañuy waxtaan rek. Ma dénk la benn boîte, ngay bëgg may am ndam ci boîte boobu. Lu ma mën a def pour xeex loolu dinaa ko def. Est-ce que am appel d'offre bi day am? Parce que xamul tax day am.
Mu ngi bëgg a yéex de.
Waaw, non, dañuy waxtaan. Xam nga tey jii dama lay wax benn affaire. Amul boîte yi, boîte yëpp seeni nit mënuñu faa nekk. Yaa ngi may dégg bu baax.
Dëgg la.
Il faut que ñu jël tey réew mi nag dañu nekk te dëkk boo xamante ne aussi du dëkku séddoo. Ñoom mënuñoo woote li ñuy woote ba pare am nu ñuy doxee jël lépp tamit joxaat ko seen seuls les militants ñoo ko war a jël. Vrai ou faux? Appel d'offre bu ñu ko dee wax, c'est poste la yoo xamante ni dañuy koy jox ñi nga xam ñoo ko ñoo ko yeyoo.
Ñoo ko yeyoo, loolu mooy
D'accord naa, mais dama lay wax benn affaire que ni tamit aussi bari na sabotage yoo xamante ni di nga ko déggaat, te xam nga ñan ñoo ko def? Ñoom ñi nga xamante ne ay nitu Macky Sall la. Te tey ji kaay ma am na ci boîte yoo xam ne ba tey ji ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk, jëlee guñ leen fa. Est-ce que ñooñu duñ taxaw def sabotage pour tey ji mettre en mal ak mettre leen en mal ak la population? On se dit la vérité. Donc moo tax ku may wax tamit appel d'offre boobu nañu gaaw def ko pour seeni nit ñoom mën a dugg, mais ñeneen aussi ay Sénégalais yoo xam ne ils sont apolitiques mën a dugg, c'est ça.
Merci beaucoup. Alors on va terminer ak Sonko moom ak Diomaye.